Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal, di leen jaajëfal si ànd bi ngeen di ànd ak seen bi. Dañ leen di dégtal kàddu yu ama am solo yi nga xam ne Cheikh Bara Ndiaye daat na koy def te si mbir yi nga xam ne xew na fi man ne si semaine bi yëpp. Dalal gi nga xam ne premier ministre Ousmane Sonko dalaloon na ko ay ganam, waaye moom Cheikh Bara, boo xoolee gisin bi nga xam ne am na ko si daal, nekk na gisin bu bees. Dinañ leen ko dégtal ngeen teewlu ko. Mu nekk gisin boo xam ne daal ñu bari dañ ko niñ ko doon déggee ak niñ ko doon gisee am na différence bu baax a baax ak xalaat yi nga xam ne Cheikh Bara Ndiaye daal na ko si indi. Mu nekk chronique boo xam ne daal am na solo lool, te jàpp nañ ne bu ngeen ko teewloo, ñu si bari bokk dinañ comprendre. Mu nekk ay révélation yu ama am solo yoo xam ne Cheikh Bara daat na koy def niki démb si émission boobee nga xam ne nag daf koy faral di amal fële sa Walfadjri. Ñu daal leen koy dégtal, du ñàkk buñ ko teeloo ba pare.